Alors, yaa ngi ko wax sànq, Pape Djibril Fall bi mu ñëwee ba léegi phénomène la, mais am na ñoo xam ne ñi nekk ci ginnaaw ne Youssou Ndour moo nekk ci ginnaawam. Ñii am na ñu ne sax bërki dem dañ ko convoqué woon section de recherche. Lan nga ciy tontu?
Non, xam nga sànq sama benn rakk boo xam ne ñu ngi ne fi, mu ne ma non, ñu ngay jëlee défense ci Pape Djibril bi, les gens vont mélanger. Ma ne ko sànq li nga ma wax, li tax ñemewu ma ci xuus, dama wax rek ne politique warul woon demee nii. Homme parti politique yi bu ñu critiquante, mais xam nga li tax ma jël défense am. Benn fi ñu jaar la, mu nekk rakk ci ñun, nekk ku jub, am yar, ami teggin, doon ànd ak suñu rakk Cheikh Gadiaga, nekkoon Given Project, di ñëw kër ga. Xeex yi ñu doon xeex ñun, combat yi daan am rue, ñoom boobu ay jeunes la ñu woon di ànd ak ñun. Bu ñu nekkee salle des crises, ñoom ñu jàpp ci liggéey bi. Mu nekk un citoyen engagé. Mais li ma dal ci professeur Moussa Seydi, ñu naroon ko sacrifier en tant que médecin. Ma taxaw ba tey, boo xoolee sama profil, professeur Moussa Seydi moo ci nekk. Khalifa Ababacar Sall, bi mu demee ba def grâce, ba mu des grâce, ñu bëgg ko bàyyi ci prison bi pour des raisons politiques, je me suis sacrifié alors que j'étais pas socialiste. Karim Wade, bi ñu ko tëjee, ñu manqué droit de la défense, dama taxaw défendre ko parce que boobu question droits humains la. Noonu laa def aussi ci Aïda Mbodj, bi ñu nangoo groupe parlementaire am, ñoom waa PDS yi ànd tey ñoo nangu woon groupe parlementaire am, di yóbbu ko fële. Donc tey noonu laa defaat. Gis nga ci kaw Pape Djibril bi, li tax ma wax lii, bi coow li amee, dama ne bu ko journaliste attaqué, wala bu ko chroniqueur attaqué, wala bu ko activiste attaqué, kooku man damay génn taxaw défendre ko. Tey li am, gars yi wax ni dañ koo convoqué. C'est faux. Xam nga li gën a yéeme ci àdduna mooy ngay fenal nit aller retour.